Ak jàmm. Tey dañuy dikk ak yéen ci xale yi nga xam dañ leen di sacrifice te duñ mujj fenn. Ñu am ñoo xam ne expliqué nañ ko, te ñi nga xam ne ñu ngi ko expliqué nag dara waralu ko lu dul ka Jaynaba bi lañ dégg ba nga xam ne ñu ngi ciy intéressé wu pour di ci ñëwaat. Kon duñ def lu dul dégtal leen vidéo bi nga xamante ne ni xale yi nga xam ne ñu ngi leen di sacrifice. Di ko wax bu leen fàtte abonné tey like tey partagé bu baax a baax a baax.
Bu mbokk ak yaayam ndey ak baay, tantam nekk dans le capital, il a une maison. Mu ne doom ji, mu ne tanta ji ne ko sa doom bi bàyyi ko mu ñëw vacances. Xale bi dem vacances ci magu yaayam bu mu bokkal ndey ak baay. Imagine, xam nga loolu, t'as pas de mauvais pressentiment que ne sama mag wala dara war na mën a def sama jëkk sama doom wat dara. Xam nga yow loolu doo ko xalaat parce que danga naan ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax ma ne la ñun liñ dul xalaat parce que suñu culture mayuñu ko. Moo tax yeneen nit ñi dañuy ñëw profité ci suñu culture boobu que ne gëmuñu loolu pour def si ñun li ñu bëgg a def. Xale bu jigéen bi 9 ans la am de. Histoire boobu, je pense que c'était même médiatisé et tout ça. Nee na mu ñëw dugg, bi mu ñëwee vacances ci tante bi, nee na ñu teg ci un mois xale bi réer. Léegi léegi naa mu réer, ñu wër xale bi ba sonn gisuñu ko, wër xale bi ba sonn gisuñu ko. Tante jeng bokk ci wër bi de. Nee na dafa demoon voyage noonu, jox ay kii, jël ay avocat, dem police, wër, ñu wër ba sonn gisuñu dara. Dégg naa mu jox na mu jox yaay ji 3 millions xaw ma lan, ne ko fais du commerce comme ça, tu vas l'oublier et tout ça, mais de toutes les façons on va le retrouver, voilà, j'ai engagé des personnes et tout ça. Ndekete tante ji xale bi la jël sacrifier ko mu ci biir këram. Léegi comme dafa amoon doom boo xamante ne États-Unis la nekk, xale bi demoon jàngi États-Unis ba ñëw, doomam bu góor de, ëllëg mu def ko mu sacrifier ñaari doomam yi mu am, defu ko de, doomu rakkam la jël. Léegi mu ba doom ji jàngee États-Unis ba pare ñibbisi, xale bi nag tout le temps yaay ji da koy jox xaalis muy dem ci boîte de nuit yi, mooy fils à papa fils à maman yooyu nga xam ne comme yaayam am na xaalis dafa am lu koy weccul xaalis, fu ne la xale bu góor bi di dem et tout ça. Benn jour yaay ji voyage yi, mu laaj yaay ji xaalis, yaay ji ne ko xaara ba ma ñëw, dinaa ñëw tey si guddi, xaara ba ma ñëw. Xale bu góor bi mënul xaar yaay ji te soxna la xaalis, mu ne moom xaara mu dem vérifier ba xam dina gis xaalis. Dégg naa comme moom moo yoroon kele néegu yaay ji parce que bon bi yoru ko woon, mu dugg néegu yaay ji di wër xaalis, wër xaalis ba sonn gisul dara. Léegi nee na ci la tijji placardu armoire bi, nee na gisul dara de, mais placardu armoire bi comme si que dafa am beneen porte derrière. Nee na ci la tijjee beneen porte derrière rek, nee na gis benn cadavre. Loolu noonu wane nañ ko sax, cadavre beeg yëpp, histoire boobu noonu dinaa leen ko tafal sama page. Cadavre beeg yëpp, cadavre xale, mais moom nee na dafa ne takk rek gis cadavre, malgré wow na, mais xamme na ne kii xale bi la, xam na ne xale bi kii ñeesam biñ doon seet la. Nee mu xam ne ñeesam biñ doon seet la. Nee na ci la ne xaw ma lan, yuuxu turu xale bi, tiit tiit bi mu tiitee, mu ne waaw kii du diw. Damay fàtte tur bi sax parce que comme j'ai plein d'histoires dans ma tête, j'oublie les noms souvent parce que ça fait longtemps que j'ai pas kii, mais sinon j'allais vous dire les noms et tout ça. Comme si que na nga gis Ndey Penda rek nga ne waaw kii du Ndey Penda. Nee na bi mu ne kii du Ndey Penda, nga gis billet yi di naaw. Nekkate xale bi boo tuddee tur bi rek billet yi day naaw, billet yi di génn di génn di génn di génn di génn. Xale bu góor bi mel ni ko dof. Ci lañ découvrir ne secret bi ba moment boobu noonu immeuble bi tantam bi nekk, dégg naa jusqu'à présent personne n'habite là-bas, personne n'habite là-bas, parce que ñu ngi ko tuddee xaw ma corniche, xaw ma nan, turu xale bi lañ ko jox. Te tantam bu bokk ak yaayam ndey ak baay nee na ndekete boo yuuxoo turu xale bi rek, gémmañu xale boobu dee ba wow noonu, fi la billet yi di naaw. Nee na billet yi xool dafay rempli pièce bi ba mu fees del, nga ramassé dem sa yoon. Est-ce que yow kooku yow foog nga ko xam? Xam nga man mi sama rakk dem ci sama mag duma ko foogee parce que gëmuñu loolu, on n'est pas les mêmes cultures, duma awma pensée bu négatif boobu parce que suñu culture mayuñu, nekkuñu nit kooku. Mais pourtant kii bu xamoon ne doomam day dem ba mu ba fa doomam di ko sacrifier, xam nga du ko fa yóbbu. Moo tax ma ne leen bàyyi leen di envier nit yi, bàyyi leen di envier nit yi. Il y a certain argent là, c'est Dieu qui donne, mais il y a certain argent là, c'est de l'argent sale, c'est pas propre. Même yow nga lekk ko sax, c'est pas bien. Nit doo envier nit. Tey pour mu wax la rek, benn xale bu jigéen nee na moom dafa gis benn xaritam, mooy li ma naan la envier nit rek.
Benn xaritam dafa ñëw di yor xaalis, am benn copain bu koy jox xaalis et tout ça, dugg na fi ngeen imagine ni mu ko piégé, parce que genre yooyu noonu bu ñu nekkee ci biir dañuy xëccaale nit, parce que comme moom piège nañ ko ba mu dugg, pour mu am ku koy accompagner da lay xëccaale ndeyam ca biir. Nee na mu présenté, nee na dafa ànd ak benn gel bi, dafa ànd ak benn xaritam dem sama benn kër far, comme man ma ànd ak sama xarit rek dem sama benn kër far. Bi ñu demee sama kër far bi, c'est un ngandam maamu kër, y a des gardes du corps dedans, première porte, deuxième porte, y a des gardes du corps et tout ça. Bi mu ñëwee dugg si, nee na te loolu lépp pièce la de, xale bu jigéen bi moo ko def exprès, parce que xam na ne xaritam bi dafa bëgg xaalis, te pour mu attirer ko ci li ñu nekk, il faut que mu xoy ko xaalis. Xale bu jigéen bi ñëw, nee na bi ñu ñëwee, xale bu jigéen bi xam na lépp de, nee na bi ñu ñëwee ñu toog, nee na bi ñuy ñibbi, nee na ci salle bi rek lañ yem. Nee na bi ñu yemee ci salle bi, nee na kiyam bi, xaritam bu jigéen bi ànd ak faram bi dugg ci benn néeg quelque temps, quelques minutes, daal di génnaat ñëw fekk ko ci salle bi. Nee na ñu daal di bi ñuy dem, nee na waa ji yëkkati 1 million jox ko 1 million, jox xarit, jox gelam bi 2 millions et tout ça. Nee na ñu daal di ànd dem, comme rek maanaam Salifal bëgg xaalis, bëgg a wuruj copain bi, bëgg ko, bëgg a wor gel bi. Moo tax gis nga envier personne, wor personne, wor tout le temps, c'est toi qui vas être dans la merde. Nee na bi mu defee noonu, te loolu yëpp je pense que ne au début gel bi moo manigancé loolu, parce que xam na ne bu indee xaritam bi fii dafa bëgg xaalis, dina ko jéem a war wala dara, comme ça ñu mën ko dugal ci li ñu nekk. Nee na bi ñu ñibbee, nee na xale bu jigéen bi def semblant. Léegi nee na xale bu jigéen bi comme gis na loolu rek, nee na keneen ki def ne ko semblant comme si que ne dafa dem voyage pour une semaine. Léegi mu ne xam naa comme sama xarit ba ma fa yóbboon dem na voyage, xaaral ma daw suufi ji ko, parce que ñoom xam nañ ne dina ñëw, parce que xaalis baa tax. Yow xam nga sa xaritu sa faru xarit bu la mayee 1 million, yow da nga naan xaaral ma daw suufi ji ko ndax ma mën a nangu palaasam. Xale bu jigéen bi nee na mu daal di bàyyi ba moom mooy nettali après de, mu daal di bàyyi ba kii nu ba xale bu jigéen bi dem voyage, mu retourné ñëwaat ci kër ga. Nee na gardien yi ne ko doo dugg, parce que gardien yi xamuñu ko et on l'attendait pas. Gardien yi ne ko doo dugg, mu ne kon wool leen ma diw ci biir, sama faro xarit la et tout ça, moom moo ma waxoon ma ñëw, dugg na fi génn fee. Nee na loolu lépp c'est du politique. Nee na bi mu ñëwee, xale bu jigéen bi ñu dugg, ñu woo ko, ñu ne bàyyi, mu ne gardien yi bàyyi leen ko mu dugg. Nee na bi mu ñëwee mu daal di toog, nee na mu daal di may toogloo ci salle bi, nee na def aller retour, jaabante dem ci cuisine bi, xelli dara ñëw jox ko mu naan et tout ça. Bi mu xellee dara jox ko mu naan, ñu naan et tout ça, mu ne ko oui, man je sais que ne je devais pas venir ici, mais voilà, depuis que sama xarit bi indi ma fii, voilà, su ma tëddee du ma nelaw, dama la bëgg et tout ça. Nana ni nana naa kooku ne ko ah, kooku ne ko xaaral ma xelli la dara ñëw. Nee na bi mu xellee dara ñëw, le temps que waa ji di xelli dara di ñëw, moom summeeku na comme niñ ko juree woon. Xam nga rek bëgg a attirer góor pour mën a nangu place xaritam bi wala dara. Nee na bi mu ñëwee summeeku noonu et tout ça, nee na kooku ne ko non, pourquoi ngay summeeku et tout ça? Mu ne ko waa xam nga entre góor a jigéen, man je sais pas, j'arrive pas à tenir, nana nii nana naa, bëgg a convaincre ku góor ki pour nangu xarit bi. Nee na kooku ne ko non, ça se passe pas ici. Mu ne ko on va aller à l'intérieur. Nee na bi mu ñëwee ñu dugg ci néeg bi, nee na mu ne ko ça va pas être avec moi, ça va être avec ça. Nee na ngandam maamu jaan ba mu fa gis ça. Nee na bi mu naan ça va être avec ça, nee na ngandam maamu jaan moo génne ci ginnaaw lal bi ñëw. Nee na mu ne ko ta copine là, l'argent que je vous ai donné, xaalis bi ma leen jox la dernière fois, ça vient de lui. Boo nangoo ku coucher moom. Nee na moom mu ne moom nan lay tëddeeg kii, nan lay tëddeeg jaan, affaire yooyu. Nee na mu ne ko lii la, te fii mënoo fee génn, comme xas nga koo gis di nga tëdd ak moom, soit dangay dee. Nee na xale bu jigéen bi accepté tëdd ak moom, mais nee na moom plaisir bi mu sentir si kii boobu noonu musu ko sentir si àddunaam. Léegi nag moom mooy wax de, nee na moom xam nga lu muy demander instant yi, quelqu'un qui peut la délivrer, quelqu'un prêtre ou pasteur ou quelque chose comme ça qui peut la sauver, parce que lui il doit faire ça une fois par semaine, il doit aller là-bas, mais l'argent qui boo tëddee ak moom ba pare, xaalis bi muy génne ci gémmañam, xaalis boobu yaa ko moom, da ngay jël dem. Nee na da ngay jël dem. Léegi nag moom ku ko dimbali sauver ko, parce que kenn xamatul lu muy nurool et tout ça, ku ko dimbali sauver ko pour mu mën a génn si lool, loolu la bëgg.
Déglu ngeen vidéo bi bu baax a baax, gis ngeen li nga xam ne moom la xale bu jigéen bi expliqué ci ñi nga xam ne dañ leen di sacrifier du mujj fenn wala ñu leen di wutee alal, te loolu dafa am ci Sénégal. Ndax nag loolu lu yenu maanaa la wala recensé daal moom xale yi moom dañ leen di sacrifier ñuy am li nga xamante ne ni moo di alal bu fa bëri léegi ci suñu réewu Afrique yi. Kon duñ def lu xale yu jigéen ñi gën a jël attention, gën a bàyyi xel ci seen bopp ba kenn du leen mën a li nga xamante ne nii mooy sacrifice, parce que nag dafa bëri torop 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 torop. Sénégal nag dafa nekk dëkk bu naqaree waxe, parce que booy wax souvent dañ naan li nit kiy wax mooy loolu, wala nga nekk ci benn cas 3 fan ñu ni dafa yàgg nañ bàyyi nangam, fekk du loolu. Gis nga ki dem xas na ba dem, mais ñi ci ñi demagul moo tax ñu koy def. Am na ñoo xam ne ñi ngi dund lu gën a pire li nga xam ne moom la Dieynaba dund ba dem. Loolu moo waral chaque jour nit ñi nekk ci cas bi di ci gën a lii pour mu leer, parce que Sénégal cas bu fi jaar dafa war a leer. Dégg na nag ñoo xamante ne nii moom dara ñoru leen, dara freju leen, duñ ñoom yaakaar nañ ni affaire u rey moom affaire de buzz la wala affaire boo xam ne lii. Non, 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 Sénégal dañoo war a dépasser loolu. Képp koo xam ne def nga loo xam ne tegoo ko fenn, ñu wax ak yow ba nga xamante ne li ngay def di nga am foo ko teg, parce que Sénégal nag nekkul ñëpp ñoo ko bokk, nekkul réew moo xam ne da ngay toog di def lu la neex te du mujj fenn fenn fenn, te loolu dafa bëri fii nga xamante ne nii moo di Sénégal. Moo tax daal ñun dinañ si taxaw suñu tànk tubéy, képp kuñ gis kuy wax loo xamante ni lu baax la, lu amal njariñ li nga xam ne mooy askanu Sénégal, dinañ ko indi ci suñu chaîne bi, partage ko ak yéen. Di leen wax abonné leen tey, like tey partage bu baax a baax, di leen wax fii la lépp di leere.